Yéen ngi ànd ak MMD Média. Bouba Ndour, maa ngi rafetlu bu baax sa sincérité ak loyauté ak honnêteté ci cofeel gi nga am ci sa mag Youssou Ndour, reconnaissance bi nga am ci njàmbaarte gi nekk ci moom, reconnaissance bi nga am ci ni mu teel a liggéeyee ak li ko Yàlla may, li mu jaar ci ay loxoom ci ay nit ñu bari lekk nañu seen wërsëg ci seen tuur ñàkk ci entreprise bu Youssou Ndour taxawal, muy man, muy kaneen ak kaneen ak kaneen. Youssou Ndour, laataa ngay jooy ñu koy di ko tagg, fekk na ñépp wax nañu jaar-jaaram, ñépp wax nañu mën-mënam, ñépp wax nañu góor góorloom, ñépp wax nañu teraanga yi ko Yàlla defal. Ñu bari bu ñuy xam feete milliard ci Youssou Ndour lañu ko déggee. Loolu kenn werantewu ko. Li ma gëm ci yow itam mooy respecté nga sa mag bi am fu mu jaar ak yow, jaar fa ak ñeneen, ba nga xam ni danga ko teg palaasam, ba mu jaral la nga jooy publiquement, ba mu jaral la nga seedeel waa àdduna bi ni kii nit ku baax la. D'accord, dañ génn léegi cadre émotionnel et on dit la vérité pour kenn ku nekk ñu delloo la palaasam ci li ko Yàlla may, ci njàmbaarteem, ci góorgóorloom ba am fu mu yëgsi. Buuba, ñëpp xam nañ ni jàng nga, am ngay jaar-jaar, waaye lépp danga ko delloo ki investir ci yow ba tax nga tuul ay xéewal. Léegi nag na kenn ku nekk delloo kenn ku nekk li mu def ci moom. Xam nga boo seetee ci biir débat bi nga nekkoon, dafa bari ay proposition yu safaanoo, parce que jamono ji ngay wax li Youssou Ndour def ci yow, def ko ci keneen, ci njàmbaarteem, ñu war ko reconnaître pour nangul ko li mu def. Ci même jotaay bi la Cheikh Yérim Seck taxaw naan Jomaay du moroomu Sonko, naan Jomaay du moroomu Sonko. Te billaahi picc yi naaw sax xam nañu ni Sonko moo fal Jomaay. Billaahi jinax yi dugg ci pax yëkk génn sax xam nañu ni Sonko moo fal Jomaay ginnaaw dogalu Yàlla. Xam nga dafa am yoon dafa paradoxal. Mënoo nangu njàmbaarte nit ñëpp ni la waaw, nga ni nit kii keneen du jàmbaar parce que kanamam neexuma. Gis nga fi ñu toll di wut ay dualité. Cheikh Yérim Seck moo ko wax ci débat bi ni Diomaye du moroomu Sonko parce qu'il est le président de la République. D'accord, mais dañu nekkul ci jamono ji ñuy wax kii mooy moroomu kii wala kii du moroomu kii. Benn parti politique la bu ñun suñu yoon nekku ci. Parti politique boobu bu fekkee am na dualité concerné wuñu, même bu fekkee dualité au sommet de l'État suñu yoon nekku ci, mais même bu ci suñu yoon nekkee dañ ci wax lu ñu wóor. À plus forte raison bu fekkee amul dualité, bu fekkee amul tiraillement, bu fekkee amul xëccoo. Les gars, écoutez, xam nga bu ñu nekkee dans un pays boo xam dañu dem ba ñi ñuy wax ay liveurs ñooy informer population bi ci ay xuloo yu am ci ay jardin ak ay couloir, dafay jaadu ci homme politique yi jàppe seen bopp ay kilifa wala ay cadre wala ay xawma soi-disant jige président wala jige PM wala jige keneen ak keneen, ñu xool leen. Gars yi, seen complexe gi ak seen ragal gi mu ngi bëgg jiggi dayoo ba foog ngeen ni pour bañ ñu saaga leen wala saaga seen responsable da ngeen di gaayinoo tey nettali loo xam ne toujours dina tax ñu exposer futti li aw li am palais, futti li am primature ci ay tiraillement, ci ay xëccoo, te jaru ko parce que concerné wul waa biti. Dama leen di laaj, est-ce que mus ngeen gis ku nekk Fongolimbi ak Tataguine di xuloo? Non, parce que amul lu leen boole. Est-ce que ñàkk dëppoo ci ay xalaat mun na am ci lu dul ñu bokk benn place, benn yéene, benn liggéey, benn projet, benn objectif? Parce que ku ne dafay gën a am yéene defar ba tax xëy na na muy bëggee ak ni kee di bëggee, ku nekk rapidité ba muy bëgg ci bëgg-bëggam mun na leen indi ñu safaanoo ñoom ñaar. Mais où est le problème ci loolu ba tax ñu taxaw tey? Bu fekkee Sonko yëkkati na ay kàddu ci ay médias classiques yu taxaw ngir mel ni kuy xeex nguur wala di renforcer xuloo wala séparation, di ko promouvoir, di ci def seen kemt lay kantan, mu xamal leen ni ñi ko gëmoon démb te doon xeex wanoon ginnaaw média classique yi nañu continuer ci loolu parce que musuñu leen a jàppale. Où est le problème ci loolu? Est-ce que loolu mën naa tax ñu tëj benn média classique? Non, pourtant tëjuñu benn média classique. Du Sen TV, du 7 TV, du benn média boo xam ne menacé nañ ko wala ñu tëj ko.
Kon lan moo tax tey yëf yu monté ba egg ci benn niveau, Bouba Ndour di fàttaliwaat Sénégal yi kan mooy Youssou Ndour ba jooy digg ba ci ndare kam? Et pourtant bi nguur gi soog a falu, bi ñu defee ay audit ci média yi, dafa am ay média yu nang yoo nga xam ñi koy jiite dañu nangu ni li ñuy wax taxe sur le revenu versé wuñu ko woon ni mu jaadoo ci keesu état bi. Te loolu loi bu Sénégal nii détournement la. Ku ko def yaa xam. De toute façon loolu amoon na fi, mais kenn mënut a nangu ni Youssou Ndour du gaynde. Ñëpp xam nañ ni gaynde la, mais lu waay bañ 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 Ousmane Sonko itam di nga ko nangul ni gaynde la. Ci benn plateau mënul nangu njàmbaarte kenn te doo nangu njàmbaarte ki ci des. Du question méngatle, mais kenn ku nekk li mu gëm ci wàllu projet, li mu gëm ci wàllu doxalin, ki mu gëm ni idéologie am ak xalaatam ak philosophie am mun na ci sukkandiku pour am lu mu incarné ci wàllu xalaat ak existence ci àdduna boobu, contextualiser ko ak jamono jooju. Ku nekk li nga gëm moom ngay doxee. Comme ni Buuba gëmee bu Youssou Ndour, keneen da koy gëmee bu keneen, keneen gëmee ko bu keneen. Mais Ousmane Sonko dafa prouvé. Xam nga nit mën na juddu doon milliardaire à l'âge de 12 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans ba 20 ans. Mais dama ne bi nit ñi jàng ak ni ñu jàngee ak fi ñu yëgsi ak fi ñu jaar, Ousmane Sonko dafa traversé diggante 2015 wala 2014 ba 2024, benn diggante boo xam ni ku nekkul gaynde, ku nekkul jàmbaar mënoo ko traversé. Tey ku ñu bari na ñu ñu jàppe ay monument ci Sénégal te amul kenn kenn ku antan genn wàllu li ñu teg Ousmane Sonko. Te da teewul dañu leen di nangul ni ay jàmbaar lañ, dañu leen di nangul ni ay gaynde lañ, dañu leen di nangul ni ay monument lañ. Mais wóor na leen ni antanuñu xaajaatu li ñu teg Ousmane Sonko. Kon ci plateau bi defe naa ni bu ñu la nangulee cër bi nga jox Youssou Ndour te ñëpp nangul ko ko itam, ndax loolu Yàlla moo ko def, kenn mënu koo dindi, mais nangulal keneen cëram moom itam. Wax dëgg Yàlla, su ma la nangulee sa cër, danga may nangul sama bos. Mais ci même jotaay bi le Cheikh Yérim Seck def ay jéego yuy wane ni Sonko dafa tuuti ci kanamu Diomaye. Pourtant yéen fi ngeen toog biir na leen ni Youssou Ndour tuutiwul ci seen kanam. Beneen plateau bu mu mën di doon, ki moom télé ba di envoyer ay message, di poser ay questions, di joxe ay position, ñi koy défendre ca plateau ba nanguwuñu ni seen patron tuuti na. Waaw, lu tax ngeen di nangul kon tuuti waayu patron Pastef ba tax ngeen génne ci biir njabootu Pastef? Bu fekkoon te woon ni li Ousmane Sonko wax siisante dualité seen idéologie parti yooyu moo nekkoon Pastef, kon Pastef du am candidat ba Diomaye di nekk président. Waa PDS lu nekkoon seen way, Karim Wade candidat A ba Z moo nekkoon seen wax. Bu ñu fàttali ko AFP, yëgoon nañu fi Malick Gakou la mu tegoon ci AFP ak saagay Moustapha Niasse. Gis nañu AGPADS tiraillement Diop Decroix ak Landing Savané. Gis ngeen LD tey fi mu mujjee. APR tey kan moo ko jiite? Kon yooyu nekk ci parti classique yi, bu Pastef doon incarné loolu, Diomaye du doon président. Bàyyi leen seen jéego yi nga xam ni dafay indi distance pour ngeen bëgg dualité am ay sikkim fasto ba li ñu bëgg sumb ko naal ko du sotti pour réew mi sooxe. Ngeen foog ni kuy doon perdant bi, vous les Sénégalais, ngeen foog ni kuy doon perdant bi, xanaa ki nangu ñu jaxase ko ak ki Yàlla def ci moom doole. Gars yi, xëppi leen seen bëti xool, parce que le système est toujours là. État dafa am nu muy doxee, dafa am nu ñuy juboo, mais balaa ngay juboo da ngay juboo ci ak njub, muy jub, jubal, jubbanti. Juboo gi soog a ñëw, mais juboo gi dafay lalu ci base jub, jubal, jubbanti. Fokk ñu topp nit ñi comme ni ñu ko waxee woon, fokk ñu xoolaat contrat yi comme ni ñu ko waxee woon. Bu ñu forcer kenn, ku nekk nag yaa ngi génne di indi argument, di wane connaissance bi nga am ci biir ce qui se passe ci biir Pastef. Tous moo fi xewul. Xam ngeen lan la? Ay nit yu bokk yu doonul ay patriote, nekk ci leneen, di doxee naneen, bëgg a dëgëral seen taxawaay ci biir seen coalition bi ñu nekk pour nëbbe ko seen bokk gi ñu bokk ci système bi, ñooy dox doxalin woo xam ne bu ñu sañoon jubóo du am. Mais na leen wóor ni kenn ci ñuy jiite réew mi tey amul droit trahir projet bi nga xam moom lañ teg.
Te fii kenn trahir projet bi ñu teg, lu wér te wóor moo di ni billaahi yëf yi day egg comme ni ñu ko bëggee. Fokk nag ñu commencé di détecter ñuy manœuvrer pour def ay jéego pour faste ay sikkim ci biir ñi ŋànk projet bi. Dëngoo amu fi. Waaw, da ngay tagg ni kii jàmbaar la, kii mun na, kii liggéey na pour Sénégal, te mu wóor na ni kooku ngay tagg noonu antanul la ñu teg Ousmane Sonko juróom 10 at. Waaw, xanaa doo leen xool ni ko xale yi di waxee. Fii kenn défendrul kenn, mais ku ne la nga féete te gëm ko te wóolu ko da nga cay nekk. Doo ni man sama caq bi baax na, sa caq dafa ñaaw, sa caq baax na, bàyyil man tam ma tagg sama caq. Bàyyi doonte woon ni ban la ñu defaree sama caq. Yow sa peme boobu wala sa caqu jamaa boobu ngay tagg, bàyyil ma tagg sama caq bi ñu defaree ban, bien sûr ban bu ñu lakk. À plus forte raison tey bu ñu mënee taxaw ni nit lu ma doon moom la, tey ñu mën a taxaw ni li ma doon nit moo tax, li ma dund nit moo tax, rafetal la ak jekkal. Mais ku nekk ak sa wërsëg certes, waaye nag ku sant nit doo sant Yàlla, parce que lu Yàlla di def ci nit daf ko awale ci loxo. Bàyyi leen seen caaxaan yi, ngeen génne seen làmmañ yi. Yéen gëmoole woon Pastef di, yéen bëggoole woon Pastef di, yéen gëmoole woon projet ba. Léegi da nga doon poser ay question na projet bi, waaye Diomaye bokkul ci projet bi, Diomaye dugaluñ ko kaso, ñeneen ñi ànd ak Diomaye bokkuñu ci projet bi, même projet bi ñu gëm. Waaw, comme yéen gëmoo leen projet bi, projet buy toj sax seen yoon nekku ci. Xoola bu ñu ko doon taal sax seen yoon nekku ci. Dafa am ñu ko gëm, ñu ci nekk, ñu ko defoon outil jële fi Macky Sall te jàpp ni mooy développer le Sénégal, te ñi ci kaw di ko doxal kenn amul sañ-sañu trahir projet bi. Kon yéen yéenay wax rek, mais ñun xam nañu fu ñu jëm. Liy soppi Sénégal kenn mënta tey ñu soppi ko. Mooy li tax li Ousmane Sonko doon wax, xeex bi bu doon benn benn bi dong la ñu gagné, mooy jële fi Macky Sall. Mais leneen li ci des mooy luy buddi système bi, beneen xeex la bu des boo xam ni dafa laaj dëggantaan endurance, laaj njàmbaarte, laaj fit, laaj courage, te ñimee xeeñ nag la nga doon. Foog nga ñimee xeeñ la nga doon. Yal nañu Yàlla musal ci saañu butéel bu xeeñ lu bokkut ak la ca butéel ba. Te loolu ngeen ñuy wan tey. Fidèle leen, sérieux leen, am leen courage. Bëggoo leen woon projet bi, gëmoo leen ko woon, da ngeen doon laaj lan mooy projet bi. Kon génne leen seen gémmañ ci projet bi. Yaa xayti mu laana wala bokk. Te ku nekk nga jàpp ba naw ko ba gëm ko, keneen la mu naw ba gëm ko, ni nga gëmee loolu la kooku gëmee la ca des. Yéen ay jàmbaar ngeen gëm, mais ñii ay jàmbaar la ñu gëm parce que dañu leen ko wax, wan leen ko, xeexe ko ba jëlee fi Macky Sall, teg ko ci Sénégal tey, te daañu atteindre suñu objectif sans doute. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like, partagé seen ay commentaires aussi dinañu jàppale bu baax ci sujet yi ñuy waxtaan ak yéen. Jaa ngeen jëf.